Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen ci topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, ñu daal di ñëw dikk ci révélation yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko ci coow li nga xam ne jamono bii moo ngi am. Bougane Gueye Dany li mu wax mooy que ne nag du may dara kii di premier ministre Ousmane Sonko, fu mu teg tànkam dina fa teg tànkam. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo. Déclaration politique générale bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko war na ko def le 15 juillet, moom Bougane Gueye Dany jàpp tamit déclaration bu mu war a def le 16 juillet. Mu nekk nag loo xam ne daal doy na waar lool. Moom Bougane mel na ni daal jamono bi dafa topp si ginnaaw kii di premier ministre bi di Ousmane Sonko, fas yéenoonu ko may dara. Am ñu wax que ne sax nag dinañ si ñëw loolu, que ne Bougane li tax mu sorti nekkul lenn lu dul Thierno Bocoum bi nga xam ne nag génn def déclaration, moo tax moom Bougane Gueye Dany moom it daal di génn wax.
Bougane li ñuy teree nelaw, Bougane dafay mën a wax loo xamante ne xamuñu ko. Bougane dafa mën a critiquer régime bi loo xamante ne ñun ñii waa Pastef posé wuñ problématique boobu noonu. Bougane dafay mën a wax lu bees loo xamante ne ñun ñii waxuñu ko ci biir groupe bi fii nii. Bougane dafa war a mën a génne ci Sénégal wala benn faay boo xamante ne ci régime bi que ne ñun waa Pastef ñun xamuñu ko ñun. Nga ne Bougane mu ñuy teree nelaw, ma def ay ree sax. Yàlla xam ne la ma bëggoon bind mënuma ko, la ma bëggoon wax yëpp mënuma ko bind. Non, sérieusement parlant quoi. Quelqu'un koo xamante ni il n'a jamais participé à des élections. Est-ce que ma ne man Anta Babacar Ngom mi juddu barki démb laa gën a considérer une personnalité politique forte que Bougane mii de? Parce que Anta au minimum participé na à des élections. Quelqu'un qui n'a jamais participé à des élections bëgg a taxaw fii dafa gisee de naan ma maa ko premier opposant, maanaam ñii ay caaxaan lañ quoi. Te aussi xam nga maa ngi leen koy wax, xëy na peut-être mën naa am ñu bëri ñu ma partager réflexion boobu, mais est-ce que seetlu woo leen Bougane? Bougane, Thierno Bocoum mi génn wax moo tax Bougane génn bëgg a génn wax moom it, parce que benn affaire moom moo ci ne instant bi ils vont se tirailler ki nga xam ne moom mooy nekk la première personnalité wala boog le chef de l'opposition entre guillemets daal. Bougane loolu ay carte de. Yàlla xam na ne gisa bu kenn yëngatuwul woon ci gars yi du jéem a sax jàpp dat naan damay wax. Nañ dem ba 15 bi, ba 15 bi Ousmane Sonko njuy ko ngeen xool mais carrément comme que règlement intérieur assemblée nationale defaluñ ko. Léegi man le 15 bi dama koy puusaat ba keroog bu ñuy lijjanti lii ngeen xool. Bis buy génn di wax du wax mukkul am fulla, ay waxe caaxaan caaxaan nekk tappale rek. Benn affaire fii, y a pas d'appel à l'insurrection donne, y a pas d'appel à l'insurrection. Combien de fois laay ñëwaat ci audio, y a pas d'appel à l'insurrection. Te incha allahu rabbi laa la wax de, jël leen seen tàggati vidéo yi amati aba xaw ma procureur baaxum la xaw ma kan génne woon fii naan Ousmane Sonko vidéo yi la daal di jël def appel à l'insurrection. Wóor na Yàlla laa la waatal de, ngeen yóbbu ko ci kanamu juge ba xool naa danañ ko jàpp Ousmane Sonko. La résistance, c'est un droit constitutionnel. Nit ku ñuy néewal doole dina tuumaal terroriste nga salafiste nga ne moo pat jàpp sa njàmbur, ñi daal di dem ba yëkkati tuuma teg ko sa kaw, nga ne waa d'accord nangu naa ne nangam, waaye lii jaarut yoon. Ngay dem ñu lay kar di la dóor ay di la dóor, nga bëgg a génn sa kër ñu xañ la ko. Waaye saa waay nag yéen tamit nag même Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala da koy wax si Alxuraan: résister lorsque vous vous sentez oppressé. Kantaan nag yéen moom xas ngeen a dugal seen bopp yi ne carrément appel à l'insurrection la ba tey. Te dama lay wax benn affaire de, gis nga surtout ay affaire taal ay Auchan yi nii, mën naa la ci wax benn affaire. Mbuur la ma fekk bi ci mujj nii, manifestation yi mujj noonu balaa Macky Sall di kii ba ñetti booy dee ci. Gis nga waaye ñun ñi manifestation ñoom taxoon a jóg, policiers yi leen taxoon a jóg. Gis nga band yi nekkoon ginnaaw stade Mbour bi, pour ñu xam côté boobu noonu li ma leen di wax, xam nga atelier mécanique kese la, dañ ci gis ñoo xamante ne ay siisaay la ñuy andi, mooy yooyu noonu ñuy daggee weñ yi ak yeneen ak yeneen. Xam nga la ñuy wax booy fexe leen rek ngeen neutraliser policiers yi, nañu arrière arrière dem ba côté rond point ba stade fi mu dajaloo noonu yoon bi jëm côté Grand Mbour, nañu fexe leen ngeen dàq policiers yooyu rek ñun ñu jël Auchan bi. Est-ce que comprendre? Pour vous dire que maanaam tey jii li ngay wax dama ci d'accord ak yow, genre situation yi noonu bu amee day am, mais dama lay wax benn affaire: jëlal benn ci vidéo yi Ousmane Sonko naan carrément maa ngi woo samay militants ñu daal di résister. Lan la ñuy doon wax? Résistance, résistance, résistance nga doon gis ci internet bi, résistance, résistance. Te bis buñ ci eggee ca cappaandaw ga, dossier yi danañ ko tegaat ci kaw table bi. Lay wala wataale dencal audio yi, amoo ci benn juge bi ci condamné Ousmane Sonko ci le fait que moom ci jëm boppam ak ay nit yu ma àndal mu ne carrément lii buñ ko nangoo ndax lu ñuy teg nii jaay doole la. Lii maa la ko wax.
Dencal audio bi, wala ku mu neex nga denc audio bi, bés dina ñëw ñu daal di tegaat dossier yu noonu di ko attewaat ci kaw table bi. Bu ci lenn loo xamante ne jaaduwul yoon, wóor na Serigne Touba Mbacké, ma bàyyi faculté de droit. Bu ci lenn loo xam ne condamné nañ ko Ousmane Sonko ci appel à l'insurrection, man ma bàyyi faculté de droit. Man billahi wala wa taala maa ko wax. Dencal audio bi, dencal audio bi. La résistance, c'est un droit constitutionnel. Comme que xas ngeen a dugal seen bopp yi nag këne Ousmane Sonko, voilà lim def moom, voilà appel à l'insurrection rek, dañ leen koy nangul it, parce que seen niveau politique moom mooy am foofu noonu. Mais ku doon dund jamono yooyu noonu, Ousmane Sonko la mu doon dund ak sénégalais yi fii nii, parce que Serigne Touba Mbacké laa la, boo gis ab policier wàcce oto sax nga fàq bi daw topp ko, parce que sénégalais yi ñoom ñoo demoon ba maar intimidation à outrance boobu, ñun loolu lañ doon dund. Xantaa booy wax ngeen naan carrément waa ji moom moo génnee taal leen fii, kenn ne woon ne taal leen. Résistance rek et par tous les moyens. Dun dama lay waxaat benn affaire nga comprendre ko. Du yoon moom moo permettre nit nga mën a récuser ab juge. Da ngay am tribunal, nga daal di xool juge, ñu ne diw moo yor sa dossier, nga dem ba mu war laa àttee, nga def ay investigation ci sa personnalité, ñu ne la ah kii de moom mooy loolu, nga daal di dem taxaw ne carrément ni la ko yoon maye, nga ne juge nangam du yoon àttee samay dossier. Ousmane Sonko loolu la doon def, dénonciation. Te Bassirou Gueye ñëpp gis nañu ab taxawaayam. Concernant nag beneen bi nga naan carrément da nga buñ la war a nga war a dem, mais dun fan nga nekkoon, fan nga nekkoon? Ousmane Sonko woowuñu ko, mu ne maa ngi dem, ñu kar ko fii nii ci rond point Jet d'eau, dóor ay lacrymogène lu mësta am. Idrissa Seck bañ ko doon fu ko neex la nongi nongi jaar dugg ci mbedd Ndakaaru yi, fu nekk mu daal di jug bij bi jël ay loxom, ngeen topp ci ginnaawam. Yaa ngi dégg, kenn newu ko jaaral fii, kenn newu ko nangam, kenn newu ko nii, lu dul toog di ko xaar rek. Léegi après concernant loolu noonu, moom fan la mujj? Demul confrontation Adji Sarr sama kanam. Maa ngi woon ci jardin bi nga xam ne dafa sës rek ci corniche bi, doon toog 20 100 200 mètres de colonne gendarme laa la wax de, ay auto gendarme nii ci kanam, plus d'une vingtaine de véhicules ci ginnaaw, plus d'une vingtaine de véhicules GIGN escorté ko. Ba mu ca génnee, est-ce que yéen la ngeen doon bébét am ngeen ko? Mooy moom lañ gi ka nga xam ne moom moo daan naan diw moo ma def nangam. Ñaata yoon lañ ngeen ko convoqué, kar ko fii nii di ko dóor ay bal, ngeen naan ay prétexte la woon. Sëñ bi, bonne foi dafa baax ci doomu aadama. Dara nag moo tax ma la koy wax, mais la bonne foi dafa baax ci doomu aadama. Nekkul ne man damay far moo tax may toog di wax lii, yaa ngi dégg. Mais am na foo xamante ne mbir yi fu fa tolloo, Yàlla dëgg rek la bëgg, suñu Borom subhaanahu wa taala dëgg rek. Man déggoo li ma la, amul lenn lu may défendre Ousmane Sonko ci biir panel bi fii nii, même si bu dee da nga jàpp ne booy bi day lay, ma di ko teg ci loo xamante ne man ci sama xalaatu bopp la, ndax bëgg naa nag képp ku may déglu may wax danaan carrément ah kii di wax kat la yépp. Ñaanuma Yàlla yi wàcceelu sama bopp noonu sax, même si bu may défendre laa wax de Ousmane Sonko, dama koy défendre ci lu jaaru yoon, bu jaaru yoon du ma ko défendre. Idrissa Seck dañ ko doon woo, mu dajale ay mbokkam yëpp, yéen ñi ngeen naan jagar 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 topp ci ginnaawam. Macky Sall fii lañ ko woo, mu dajale ay mbokkam yëpp. Kon léegi où est le problème? Ousmane Sonko bu ñu ko woowee mu bañ a dajale ay mbokkam yëpp, d'autant plus que àdduna yëpp dañ koo bëgg. Dangay comprendre gis maanaam fii boo fi naree wax ay waxi responsabilité doon, dama la koy wax rek benn affaire. Gis maanaam fii boo fi waree wax ay responsabilité, dama lay xoolal lii, Yàlla xam na ne défi laa ko def te yàggut, danañ ko tegaat ci table bi. Nañ dem rek ba ñu tas Assemblée nationale, ba dem ci législative, incha Allahu rabbi, ba ñu jëkkati loi amnistie bi sànni cële fële ca mbalit bi, nga xool ak Serigne Touba Mbacke, bu boobaa ngay comprendre. Léegi responsabilité dafa am ay nit yoo xamante ne dañ leen a yor ay gros bras yépp leen ci ay pick-up, ñu jugee siège APR, ñu yor ay jaasi ak ay gourdin. Am na ci leen loo xam ne moom man moom sama bët yi ñoo ma ko may. Kolobaan, Kolobaan, am na ci loo xam ne sama bët yi ñoo ma ko may. Yii fekk maa ngi jugee université daw di ñibbi. Ay nit yoo xam ne dañ leen a yëpp ci ay pick-up, ministère de l'éducation fii Sénégal, ñu yor ay bant yoo xamante ne presque mën naa ne ay cours lañ, ñu daal di koy dëbb, ñu daal di ci daaj ay marteau. Ay nit yoo xam ne ay jaasi la ñuy yor, jaasi mooy dem maintien de l'ordre. Léegi responsabilité yooyu noonu fa lañ koy situé? Doon caaxaan baaxut. De xoolal ban dégguli ma ne man bu ma koy wax dama koy wax avec tant d'harmonie, parce que dama xam ne dara jaralu ma may défendre loo xamante ne ëllëg suñu Borom subhaanahu wa taala dinaa jàkkaar mu bëgg koo layal muy të. Am na ci loo xam ne suñu ay bët yi ñoo ñu ko may, suñu ay bët yii moo ñu ko may.